Dana taxaw bil jirmi ci jëmm ju ne léng taxalaa kawe na waxalaate mu kawe. Ba tey Yàlla wuute naag mbindeef ci moom nekkul xarad. Xarad mooy loo xam ne mënta taxaw jonn moom rek, faaw day fekk jëmm mu taq ca. Moo tax mu ne alxaradu xarad shay'un mbir la mbaa dara la, laysa dastiqlaalin lool déet muy boroomuk temm ma déet muy boroomuk mën a taxaw jonn bi nafsi ak boppam, xataan ci lu dog mooy ci lu amul werante, bila ishkaalin ci lu dul lënt. Alxarad mooy safaanub aljirmu. Aljirmu mooy jëmm ji ne léng. Alxarad mooy loo xam ne faaw day fekk jëmm rek mu taq ca, waaye mënta taxaw moom dong taxaw jonn, di ki yëngatu ak dal wala xiif wala mar wala nelaw wala yeewu wala gudd wala gàtt wala dajaloo wala teqalikoo yu baree bari yoo xam ne Yàlla rek xam niñ toll, mu yoo xam ne mënuñoo baru, dañuy fekk jëmm rek ñu taq ca. Yooyu ñoo tudd xarad. Yàlla nag kon du jëmm ju ne léng, du xarad, du taq ci jëmm ju ne léng. Yaara ngoog yoo xam ne lu ci Yàlla defoon rek daal di yemoonteeg mbindeef. Wa an yakkoona ak bu nekkee mbaa soo bindee aw an yakkoona wala mu nekk moom Yàlla jàlla màgg na fil jihaati ci wàll yi lil jirmi ñeel jëmm ju ne léng. Wax yee ñoom sittatun juróom benn lañu, sataati yooyu xasat nañoo dikk. Fawqu fawqu bi firi kaw, wa taxtu ak taxtu bi firi suuf, wa amaamu ak amaamu bi firi një maanaam kanam, wa shimaalu ak shimaalu bi firi càmmooñ, wa xalfu ak xalfu bi firi gannaaw, wal yamiinu ak yamin bi firi ndeyjoor. Laatan sa bul fàtte almitaala misaal ma. Ñetteel bi mooy dangay wax ne Yàlla kat amut juróom benn wàll yi nga xam ne jëmm ju ne léng ju ne amee na ko, mooy kaw ak suuf, kanam ak gannaaw, ndeyjoor ak càmmooñ. Jëmm ju ne léng ju ne amee na juróom benn yooyu. Yàlla nag bu ci amee woon lenn lenn daal di yemoonteeg mbindeef, kon Yàlla amut juróom benn yooyu le. Aw an takkoona wala bu nekkee jihatun ak wàll lëxoo di ko ñeel, kama kaanat naka mu nekkee lanaa dinu ñeel. Subhaana faatiri sama, tudd naa selluk aji bind asamaan. Mbindeef foo ko fekk day am wet goo xam ne ca la féete. Yàlla nag moom amul genn wet goo xam ne ca la féete. Kon Yàlla wéete naag mbindeef ci amul genn wet gu féete. Soo ko féetalee ci genn wet rek mu daldi yemoonteeg mbindeef. Kon yent nga ci fukk yi ngay wàññi. Aw an yakkoona wala bu nekkee moom Yàlla jàll màgg na za taqayudin di boroomuk tënku bi zamanin ci jamono, aw bi makaanin wala ci béréb, faxtadi na nga jub. Juróomeel mooy nga ne Yàlla tënkuwul ci jenn jamono, mooy Yàlla amul jamono. Tekke ne ba tey Yàlla amul barab. Yàlla moo sàkk jamono, moo sàkk barab. Ba mu sàkkagul jamono barab nag na melan rek la mel ba tey. Kon juróom benn ngi ni yoo xam ne Yàlla wuute na ci ak mbindeef. Aw an yakkoona wala bu nekkee zaatuhu jëmmum ja muttasifatan di aji melowu bikal xawaadisi ci ni ci way sos yi, fa kun nekkal daa maarifatin di boroomu xam. Juróom ñaareel mooy nga ne yépp melowoo xam ne rek mbindeef dana ko di melowoo, moom Yàlla du ko melowoo. Mbindeef danga ko di gis mu amee ci xeeti couleur yi benn, ni ki ñuul mbaa weex mbaa leneen. Da nga di gis mbindeef muy gudd wala muy gàtt wala muy digg doomu, ak mboolem xeeti melo yi nga xam mbindeef di ko melowoo rek jomb na ci Yàlla. Su ci Yàlla meloon lenn rek daldi yemonteeg mbindeef. Kon juróom yaara ngoog. Aw an yakkoona wala bu nekkee dul jëlaali borom màgg gi muttasifan di aji melowoo bi sixari ci ak tuuti.
Subhanahu sorelal naa ko lépp leerul ci moom, aw bil kibari wala ci ak rëy, kamit li barxoosin niki kem aw fel, wa darratin aku sangleeñ, wa ma ak loo xam ne wusima màndargaaleef na ko bil fiili ci aw ñay, aw bil karkadaani wala ci karkadaan. Juróom-ñetteel mooy da ngay wax ne Yàlla kenn du wax ne dafa tuuti niki sangleeñ mbaa aw fel mbaa leneen lu tuuti, muy juróom-ñett. Nga ne itam Yàlla kenn du wax ne dafa rëy niki aw ñay wala rab yi ñuy wax karkadaan mbaa leneen lu rëy. Kon nag Yàlla tuuti wut rëyut, bu tuuti woon mbaa mu rëy rek daldi yem ak mbindeef. Aw kaana wala mu nekk moom Yàlla dat di saafin di boroomuk melowoo bil axraadi ci ay xememteef fil fi'li ca jëf ja wal xukmi ak àtte bila xilaafin ci lu benn wuute. Bii mooy fukkeel ci yi nga xam ne loo ci féetale Yàlla rek dal nga ko yemaleeg mbindeef. Bii nag mooy Yàlla di tëral benn àtte am ca bëgg-bëgg bu mu cay dabu, wala muy jëf jenn jëf am ca xememteef bëgg-bëgg bu mu cay dabu. Déedéet, Yàlla àtte bi muy tëral mbaa jëf ji muy jëf ci coobareem rek ak kàttanam la tërali àtte ba la jëfe jëf ji, waaye amut benn xememteef mbaa benn bëgg-bëgg boo xam ne moo tax muy tëral àtte ba mbaa muy jëf-jëf ja. Ndax boo xaqiiqatul xaradi dëgg-dëggi xememteef fil fasaadi mbir mu nekk ci yàqu, wujoodu baaxisin moo di amuk aji yan xalaa ijaadi fi'lin ci amal jëf minal afxaali ci jëf ya, aw xukmin wala ab àtte jalaa ba feeñ na min kulli xukmi sharhi ci bépp àtte bi yoon. Nilta Yàlla na nga am al amala mébét ma. Al xarad ne buñ ko dee wax ci wàllu Yàlla wax ji yàqu lay doon, mooy jàngale rek la waaye amul mukk ci wàllu Yàlla. Al xarad mooy jëmm ji jëf ja muy jëf, mbaa bu dee koy tëral ab àtte mu am xemmemteef boo xam ne moom la cay dabu, moo ko taxa jëf-jëf ja mbaa moo ko taxa tëral àtte boobee. Yàlla moom amul benn xemmemteef boo xam ne moom lay dabu ci jëf ji muy jëf mbaa àtte ba muy tëral. Mbindeef nag moom bu fekkee mi ngi ànd ak sagoom, li ci ëpp jëf ji muy jëf ñekkut lu mu cay dabu, bu dee àtte bu mu tëral it noonu ñekkut lu mu xemmeem ba di ko ca séentu. Waxaaka saa niki nii istaxaala jomb na duuna labsin ci lu lënt allah yakkoona mu bañ a nekk moom Yàlla xaa iman di aji taxaw bi nafsi ak jëmi boppam, dañoo jublu rekk doylu ci boppam. Bi an yakkoona ci bu nekkee sifatan di aw melo taqumu oo dana taxaw bil maxalli ci jëmm, aw suxila wala soxlaaleef ko moom Yàlla ilaa mu xassisin jëm ci aji amal. Bokk na ci meloy jomb ci Yàlla ñàkk a doylu ci boppam. Da nga ne woon Yàlla daa doylu ci boppam, aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn. Kon nag Yàlla nekk jëmm ju ne leen daal di aajowoo ku ko sàkk tey toppatoo mbiram. Ndax boo nee jëmm ju ne léng la rek kon dafa sosu te du mën a ñàkk ku ko sos koo xam ne mooy saytu mbiram. Ba tey Yàlla it du melowu tax jëm muy xarad ba nga weesu woon, ndax bu nekkoon xarad faaw rek mu aajowoo jëmm jëmu taq, ndax nee nga woon xarad mooy melo woo xam ne mënta taxaw jonn, faaw day am jëmm jëmu taq. Kon nag bi ne Yàlla doyul na ci boppam mooy rek nekkul jëmm ju ne léng, nekkul xarad. Yaar yooyu foo leen fekk rek mbindeef lañu, te jëmm ju ne léng faaw mu aajowoo jëm ci ka ko sos amal ko, xarad it faaw mu aajowoo jëmm ja muy taq. Tu mastaxaala topp jomb na xalihi ci moom Yàlla aydan ba tey allah yekkoona mu bañ a nekk Waaxidan di kenn taxalaa kawe na. Bi an yekkoona ci bu nekkee moom Yàlla jàlla màgg na murakkaban di lu ñu toggale, maanaam di lu ñu composé fi zaati jëmm ja, uxsuban na nga lim, aw fi sifaatihi wala ci meloom ya alxulaa ya di way kawe, aw an yekkoona wala bu nekkee loxo di ko ñeel du tamaasulin boroom gu yemoonte loxo ñeel ko fi zaatihi ci jëmmam ja,
aw fi sifaatihi wala ci meloom ya. Nee na Yàlla ñàkk wéet ci jëmmam mbaa ci meloom jomb na. Loolu nag ñaari anam la, moom lay bëgg wax. Fa awwalu aji jëkk ka an takoona mu ngi mel ne bu nekkee loxo di ko ñeel qudrataan yaari kàttan, xul waxal, aw ilmaani wala ñaari xam-xam, aw iraadataani wala ñaari coobare. Loolu mooy benn bi. Ñàkk wéet gi mën naa feeñe ci melo yi nga xam ne moo di ay meloom, limu kàttan bañu nekk genn kàttan di ay kàttan niki ñaar mbaa lu ko ëpp, xam-xamam bañ a nekk benn xam-xam, xanaa ñu toggale ko boole ñaari xam-xam wala yaari coobare mu wéy. Bi ci des nag mooy waxtaani ñaareel bi, an takkoona moo di bu nekkee daatuhoo jëmmam ja allati ja nga xam ne taqaddasat sell na, tushbihu di niru daatan jeneen jëmm jalat jot feeñ na. Ba tey boo nee jëmm Yàlla ji am na jenn jëmm jum nuroonteel, rawante ne nga naa am na jenn jëmm jum yemoonteel rek, su boobaa kon dàq nga wéetug Yàlla ga ci jëmmam, te kon dal nga ko yemaleeg mbindeef. Kon ñàkk wéetug Yàlla mën naa feeñ ci ñaari anam: jëmmam ji am jeneen jëmm jum yemoonteel mbaa ju ko nuru, muy benn. Ñaareel bi mooy melo yi melowoo, melo wu ci ne bañ a doon benn, xanaa di yaar ñu boole ko jox ko, mbaa yett mbaa yent ñu boole ko jox ko, ba noppi tuddi ko nag aw melo, ki tudde ko xam-xam mbaa tudde ko kàttan mbaa tudde ko coobare. Aw an yekkoona wala bu nekkee maaxoo di ànd ak moom mu attirun aji jeexital fi ay fi'lin ci bu mu ci jëf, yansuru kon dana ko dimbale fi wujjoodi ci mbindeef wala ci amul mbindeef. Ay li mu ci namm laa yakoonu du nekk fi'lu shay'in def dara lil waraa di ñeel mbindeef, wala tasarrufun du caageenuk soppandiku. Fa saaxib na nga àndaaleeg man ka nga xam ne dara xam na mbindeef amut jenn jëf mbaa genn soppandiku fi nafsiha ci boppam aw xëyriha wala lu dul moom, bal li fi nekk kulluma lépp loo xam ne siwaahu du moom Yàlla fa huwa moom sunxuhu jëfama laa taximan bul defle. Dañu ne sunu boroom dafa wéet ci jëf, moom lay leeral ne jomb na am leneen lu bokkut ak Yàlla lu mën a def jenn jeexit lu mu tuuti tuuti, lu jëf tuuti tuuti ak lu mu réy réy fi sa bët ñëwemoo lépp rek Yàlla, amul kenn koo xam ne mën naa jeexital ci dara lu may Yàlla. Mbindeef mënta def dara, mënta soppandiku ci dara, mbindeef mënta sax soppandiku ci jëmmi boppam ji, rawante na leneen. Ci gàttal sax ne mën nga ne lu bokkut ak Yàlla rek jëfi Yàlla, lu bokkut Yàlla jëfi Yàlla rek mu daldi gàtt. Summa yastaxyilu topp dana jomb xale ci moom Yàlla jàlla màgg na alxaji su lot an mumkin walis mbindeef maa mu man di doon yaa nabiilu yow aji xellu ji. Da nga ne woon Yàlla dafa amee qudratun kàttan, maanaam man lépp lépp tëlewul dara dara. Kon nag Yàlla tële ci loo xam ne mën naa am, loolu jomb na. Lu mën a am lu ne rek Yàlla mën na ko. Alxaaji su lot xadduhoo dëgg-dëggam bi xawli cheikhina ci waxu sunu sëriñ Taxadurul ijaadi mooy gàntaluk amal ga fii maa ci la nga xam ne am kana jàppandi na. Amal lës yi ndaal la nga xam ne lam yekku nekkut mumkinan di aji mën a am, mooy di aji jàppandi, falaa yu duxaa defu ko wooyee bihi ci moom. Ka mustaxilin niki aji jomb, faqilan na nga xellu. Bu ñu nee Yàlla lott ci dara jomb na ci moom, dañ cee jublu rek lott ci lu mën a am te moom mënu ko, loolu mooy ak lott. Waaye loo xam daa jomb mënta am moom tële koo def dug lott, ndax seetlu ne lu jomb mooy lu mënta am. Loole nag boo nee Yàlla mën na ko, kon la nga waxam ne daa jomb nekkatul lu jomb, soppiku na lu mën a am. Kon tële lu jomb du tële, tële kay mooy loo xam ne mën naa am jombut mu ñàkk koo mën nag, loolu moo di ak tële. Waxee ko zaliki nii ijaabu shay'in amal dara fil waraa ci mbindeef yi bi kur yi ànd ak sibam li ma ñeel li nga xam ne jaraa daw na bidaati yi ci jëmmam ja. Ay la mu ci namm lam yekkun nekkutoon daa iraadatin di boromuk namm li zaaka ñeel loole. Bal li fi nekk laa yekkoonu du nekk mooy du am xawru maa lu dul la nga xam ne araadaxoo namm na ko. Ba tey da nga ne woon Yàlla amee na iraadatu coobare, maanaam lépp lu muy def ci coobareem la koy defee, du amit lu ko rëcc mbaa lu tombe rek am, lu am rek ci coobareem la. Mu ne kon nag dara am loo xam ne Yàlla naru ko woon du coobareem, loolu jomb na, lu am lu ne rek ci coobareem la. Aw annahu wala naka moom xasala am na maxa zuxooli ànd ko gëlëm, aw xafala wala mu sàggan, aw kaana wala mu nekk bi taalili ci xilla, bi taalili ci jeexitaluk xilla bi ñuy firee sabab, aw tabain wala tabuxu bi ñuy firee jikko. Tudd na ci way yi yent yoo xam ne jomb na ci ni Yàlla amale jëfam, ndax lu ci amoon ci yent yi rek coobare ji nga waxoon dal fay jóg. Yent yi mooy al zuhulu, al xaflatu, at taalilu, at tabon. Taalil bu la neexee tudde ko al illatu. Bu firil la nag yent yooyu. Xaddu zuhuli dëgg-dëggi zuhul ñu koy firee gëlëm, ay yax yi ba moo di bu fàddoo amrun mbir sabaqaxoo moom jiitu woon na ko xilmun ak xam, ataaka Yàlla la dikkal an nasru ndimbal la.
Ak zuhulu ñu koy firee ngëlëmte dañ cee jublu rek xam dara ba noppi mu wëlbatiku réer la mër mër, mel ne xamatoo ko woon, mel ne mosoo koo xam daal. Loolu nag bu doon dal sunu boroom ñu wax ne kon du jëfe ci coobareem, ndax kon mën naa xam mbir nam na koo defee nam ko xamee, xam-xam boobee réer ko mër nga xam ne du ko mën a defe noona.
Jomb na ci Yàlla, ndax day wane rek ak ñàkk coobare. Xaqiiqatul xaflati dëgg-dëggi càggante, an tatruka moo di nga bàyyi maa la nga xam ne arabtaxoo namoon nga ko bila shuhurin ci lul ak yëg, waxaman ci defle. Alxaflatu càggante jomb na ci Yàlla, moo di mu nar mbir ba noppi jekki-jekki bàyyi lam naroon, téegul sax ne bàyyi na ko. Mu def moom loolu dana koy dal, am lu mu namm jëm ca muy coobareem, waaye nag deful loola, leneen la def te yëgul ne sax bàyyi na la mu njëkkoon a nar, la mu njëkkoon a jublu. Loolu nag jomb na ci Yàlla. Yàlla moom du namm mbir ba noppi wëlbatiku bàyyi lam namoon ci lu dul mu yëg ne bàyyi na ko. Loolu moo tudd alxaflatu. Xaqiiqatul illati Dëgg-dëggi al illatu dañuy firee xilla wala sabab duuna shakk ci lu sikki sàkka ay yata atta moo di bu jamtaloo al fi'lu jëf ja duuna tarkin ci lu ak bàyyi wala laxoo déddu ko ñeel tawaqufun ak taxaw xalaa wujoodi shartin ci amu shart wala intifaayi maanihin du jaageenu dàquk jenn aji tere yu fiidu ju gën a jariñ. Al illatu moom mooy li nga xamee ne rek mooy sabab si su amee rek la cay juddoo daal di am fa saasa te duñ jekki di wax naa gannaaw bu sabab si amee muy xilla ji da nangam am di ab sart dolli ko ca mbaa bu fa nangam nekk kat ba tee koo am, yooyu yëpp du ci am moom daal bu xilla ji amee muy sabab si rek la cay juddoo daal di am. Mu jox la ci misaal ka misli tahrikin niki kem ak yëngal li xaatamin ñeel ab jaaro bi nisbatin ci askan ila tahriki asboyn jëm ci yëngal baaraam. Faqis na nga xiyaas. Day misaal alxillatu mu ne la mi ngi mel ne jaaro bi nekk ci baaraam bi, saa yu baaraam bi yëngatoo rek faaw mu yëngalaale jaaro ba, nga xam ne yëngutub jaaro ba mi ngi juddoo ci yëngutub baaraam bi. Mel ne su baaraam bi yëngutoo rek faaw jaaro bi yëngatu, te doo wax ne gannaaw bu baaraam bi yëngutoo kat na fa nangam nekk mbaa bu fa nangam nekk jaaro bi door a yëngatu. Déedéet, moom kay yëngutub baaraam bi rek mooy sabab si nga xam ne mooy tax jaaro bi yëngatu. Du amaat nag nga naa na fa nangam nekk boole ca mbaa bu fa nangam nekk boole ca. Alxilla nag amul jeexit, Yàlla rek mu ne moo koy def ci kaw coobareem. Waaye bu fekkoon ne da nga ne alxillatu sabab am na jeexit nga xam ne su sabab si amee rek lay juddoo ci sabab sa faaw mu am. Mel na nga ne Yàlla moom bi mu xasee sàkk xilla muy sabab si moom amatul coobare ci lay juddoo ca sabab si, ndax bu xilla muy sabab si amee rek la cay juddoo daldi am, du ca mën dara. Loolu wute naag pas-pasu gëm bu sell sell, lépp rek ci coobare Yàlla lay amee. Moo sàkk sabab waaye moo sàkk itam lay juddoo ca sabab sa, te lu ci nekk ci coobareem rek lay amee. Xaqiqatu tabaxi dëgg-dëggi jikko te attil fi'li mooy jamtalub jëf ja min duuni tarkihi ci lul ak bàyyeem bi qawlil faxli ci waxi kóola. Wa yatawaqafu dana taxaw nag xalaa wujoodi shartin ci amuk sart wantifaa i maanihin ak dàqook aji tere id yu'tabaru ba def na ko xalam. Ka mislil ixraaqi ni ki kem lakk ga bi nisbatin ci askan ila naarin jëm ci sawara. Kazaliki nii mattalahu la ko misaale man ka nga xam ne xadd xalaa wéy na. Ab tabuux nag daa wuuteeg alxillatu. Ab tabuux mooy li nga xamee ne boo dee xool ci sa bët day mel ne jeexit sàngam ci moom lay bàyyikoo, waaye nag moom da nga cay boole ne balaa jeexit joojee bàyyikoo ci moom kat nangam dafay nekk te nangam bañ faa nekk. Niki sawara boo dee xool day mel ne am na jeexitu lakk, boo dee xool ci zahir day mel ne sawara am na ak mën a lakk, waaye nag sawara balaa mën a lakk da nga cay sartaale mu am lu mu lakk, bu fekkee amul lu mu lakk du lakk. Nga doole ca itam dara bañ a dox digganteem ak lakk loolee, ndax bu fekkee am na lu mu lakk waaye am na lu dox digganteem ak moom it du ko mën a lakk. Loolu mooy ab tabon.
Tabixa nag amul jeexit, bul defee ne sawara bu xefee am lu mu lakk te dara doxul digganteem ak moom, faaw mu lakk ko, mu neex Yàlla ak mu bañ a neex Yàlla. Déedéet, Yàlla moo sàkk sawara, waaye moom Yàlla ci boppam ba tey mooy lakk sawara, du lakk. Ndax sawara mën naa am lu mu lakk ba noppi te gisuñu ci zahir luy tee mu lakk loola te du ko lakk. Niki sunu maam Ibrahim ba ñu taalee sawara ba nga xam ne picc yi naaw di ko tiim sax dañuy daanu dee, gis nga ne bañ ko ci dugalee ci zahir sawara am na lu mu lakk, dara doxul diggante mu lakk ko te taxut mu lakk ko. Kon tegtal la ci ne Yàlla moom moo sàkk jenn jëmm ju ne, te itam moom rek mooy jeexital jëmm ja du jeexital. Daa tolloog nag jeexit ja day feeñe ci jëmm ja, ndax boo soxlaa lu mel noona daal di wax wuti jëmm ja, Yàlla nag defal la loolee nga bëgg mu feeñe ca jëmm ja. Wa hakaza niki nii al jahlu réer yastaxiil dana jomb alayhi ci moom Yàlla, wa kullu ma ak lépp loo xam ne tadri dana ko xame alxuqoolu xel yi bi maanaahu ci maxnaam réer, ka shakki niki sikki sàkka, wal wahmi akuk defe, wa kat tafakkuri ak niki xalaat, wànnin ak njort, wa nisyaanin akuk fàtte, wa ilmin nazari ak xam-xamu setantal. Dañ ne woon Yàlla ca meloy mat ya amee na xam-xam boo xam ne ëmplewul dara, lépp la xam te leen lu ne na mu doone la ko xamee. Mu ne kon nag li ñuy wax réer umpale dara jomb na ci moom. Lépp loo xam ne rek day wut ak réer sax, mel ne sikki sàkka wala defe wala xalaat, xalaat ku xamut moo koy def, wala jortu wala fàtte wala seetantal ngir bëgg a xam, yooyu yëpp ak yu leen nuru jomb na ci sunu boroom. Wa yastaxiilu dana jomb almawtu dee ay bon ba tey, wa samamun ak tax fi xaq yi ci àqam, sumal xamaa topp ngumba, sumal bakkamu topp luulu. Dañoo waxoon ca melow mat ya ne Yàlla amee na dégg ga Yàlla ca moom, ak gis ba Yàlla ca moom, ak wax ga Yàlla ca moom. Kon nag Yàlla melowoo seeni safaan, amee ak tëx wala ak ngumba wala ak luu jomb na ci moom. Ab daadu maanawiyatin safaani maanawiya li rabbina ñeel sunu boroom, waadixatun aji leere la min haadihi ci yile ku nekkal fatinan di aji xellu. Ba muy tudd meloy mat ya dafa waxan juróom ñaari melo tudd almahaani, te mooy al qudratu, al iradatu, al ilmu, al xayaatu, al samhu, al basaru, al kalaamu. Bi muy wax yi nga xam ne ñooy meloy jomb ci Yàlla, mu daldi wax safaani yooyu, te moo di alxajisu, alkarahatu, aljahlu, almawtu, alsamamu, alxama, albakam. Mu ne nag ñu tàmbalee alxajisu, alkarahatu ba ci albakam, mu juróom-yaar yooyu moom mën ngaa génne seeni maanawiya muy lu yomb yomb. Maanaam alxajisu mooy jëmmi lott gi, jëmm ja ko làmboo mooy tudd alxaajisu. Alkaraahatu bi ñuy firi ak sib te jublu ci ñu forcé ko ba mu jëf mbaa la am daal moom neexu ko du ci coobareem, ko wax alkaraahatu, jëmm ja ko làmboo moo di alkaarihu. Aljahlu réer, jëmm ja ko làmboo aljaahilu. Almawtu dee, jëmm ja mu dal mbaa dana ko dal muy almayitu. Asamamu tëx, jëmm ja ko amee tudd al asammu aji tax. Alxamaa ngumba, jëmm ja ko làmboo di al ama. Al bakkam lu, jëmm ja ko làmboo di al ab kamu. Kon nag booy wàññi 20 melo yi nga xam ne ñoo jomb ci Yàlla tey safaanu ya nga waxoon ne ñooy melo mat ya mënti ñàkk ci wàllu Yàlla, kon lii yaari juróom yaar la muy 14.
Nga boole ci nag juróom-benn yi nga xam ne ñoo jiitu woon, te mooy al adamu, al xuduusu, al fanaau, al iftiqaaru, at tamaatulu, at taxaddudu, muy 20 melo yi jomb ci sunu boroom subhanahu wa taala. Kon mu jàll ci li nga xam ne jaayis la ci wàllu Yàlla, kenn du ko waral ci moom, kenn du ko jombal ci moom, dañuy wax ne rek lépp ngi takku ci coobareem ak. Kon mu jàll ci li nga xam ne jaayis la ci wàllu Yàlla, kenn du ko waral ci moom, kenn du ko jombal ci moom, dañuy wax ne rek lépp ngi takku ci coobareem ak kàttanam, lu ko ca soob mu def, lu ko soobul mu bàyyi. Faslun li ab dog la fil jaayisi ci aji dagan ja, fii xaqihi ci àqam moom Yàlla taala kawe na. Amal lëf yi ndaal la nga xam ne jaasa dagan na, xadaaka Yàlla na la jéggi ashakku sikki sàkka, fa fi'lu kulli mumkinin mooy defuk mépp mbindeef, dañoo jublu mooy defuk lépp lu mën a am, wattarku ak bàyyi ga. Ka xalqihi niki ak bindam, alxalqa mbindeef yi, maxal afxaali ànd ak jëf ya, wa baatihi ak yónneem, arusla yonante ya, bila ishkaalin ci lu dul lënt. Kadaaka naka noonu jaaluhu defam nga ak tawaaba yool ba, wal xiqaaba ak mbugal ga, li muminin ñeel aji gëm, wa kaafirin ak aji weddi, yamal xisaabi ci bisub xisaab ba. Li ñuy wax jaayis aji dagan, maanaam lu mën a am mën a ñàkk ci wàllu Yàlla, mooy da ngay njëkk a saxal ne suñu boroom daal kenn du waral ci moom dara dara ne nangam da koo war a def, kenn du wax itam ne nangam sañu ko. Dañuy wax ne lépp loo xam ne lu mën a am la dañ koy bàyyi ci coobareem, bu coobareem ajoo ci def ga mu def ko ci coobareem ak kàttanam, bu coobareem ajoo ci bàyyi ga bañ koo def mu bàyyi ko bañ koo def, waaye kenn du waral ci moom dara dara, kenn du wax ne itam nangam sañu ko. Mel ne sàkk gi mu sàkk mbindeef yi coobareem dong la. Bi ne mbindeef mooy lépp lu mën a am rek, am na ci yu mën a am mu amal leen, am na ci yu mën a am mu soob ko mu bañ leen a amal. Ba tey mbindeef mu ne moo la sàkk, moo sàkk say jëf, wallahu xalaqakum wa ma taamaluun, lépp nag ci coobareem rek la. Yónni gi mu yónni yonante yi ñuy xamle yoon wam bëgg ko ci aw, kenn du wax ne daa war ci moom, coobareem rek la. Ba tey fay ga muy fay tuyaaba ka gëmoon tey topp, niki yóbbu ko àjjana, ak dugal ga muy dugal ka weddi woon di mooy, niki dugal ko sawara, yooyu yëpp kat dara waru ko ca. Bu ko neexoon ka gëm tey topp mu yóbbu ko sawara, ka weddi tey mooy mu yóbbu ko àjjana. Waaye wa mislu zi kem yii la ijaabu imaanin waralu gëm, kasaaniki ni taxrimu kufraanin araamaluk weddi, wa taklifun akuk togge jëf usan na nga jàpp. Waral gi waral ci mukallaf yi ñu gëm ko te di ko topp, ak araamal gi araamal ci mukallaf mu weddi ko mbaa mu koy moy, loolu lépp coobareem rek la. Bu ko neexoon yemale gëm ak weddi, du waral lee du araamal lee, su ko sooboon tam du teg mukallaf lenn lu mu koy togg naa ko defal lii bàyyil lii. Warul da na nga delloo rëya man xalaatu ka nga xam ne aw jaba waral na xale ci Yàlla salaaxan ak yiw, aw aslaha mbaa la gën a yiw, tur saq kon def na la wërsëgale adaban teggiin. Bul bokk ci ñiy wax naa Yàlla moom daa baax ba lu baax rek lay def, mbaa ñu naa moom kay la gën a baax sax lay def. Mel ne kon lu baax aku ay dafay nekk Yàlla mooy def nag la baax Keneen mooy def safaan ba muy aywa. Mel ne kon du rek Yàlla moo fi nekk def ak dindi, am na keneen kuy soppandiku ku bokkut ak moom. Bul ànd ci boobu xalaat, jàppal ne lépp lépp rek Yàlla moo moom lépp, te la mu def rek mooy la rafet. Mooy fekkuluma lépp loo xam ne xadd faxala def na ko al jalilu aji màgg ji, fadaaka loolee mutlaxan lu mën di doon huwa moom aljamilu moo di aji rafet ja. Li anna kulla ni'matin ngir naka gépp xéewal atat goog dikk na min hutukkee ci moom Yàlla xalaa ibaadihi ci jaamam ñi, fa tafdilun ak gënal la sabata goog sax na. Wa kullu niqmatin te gépp mbugal arat goog gaar na xabdan ab jaam abadan faaw, fa innaha naka moom xadlu ilahina maanduk sunu buur bee as-samadi kadi ko jublu ci aajo. Bu jekki di wax naa nangam mooy la baax te Yàlla moom rek la def lu bokkut ak moom defu ko, déedéet, da ngay wax ne rek lépp lu Yàlla def rek loolaay la rafet te mooy yella am. La muy def ci ay jaamam nag yaar la, benn mu def xéewal jëm ci jaam ñi mbaa mu indi tiis ak mbugal teg ci seen kaw. Ñu jàpp ne xéewal gu mu indi rek jox ko ab jaamam mbaaxam ak ngëneelam la, waaye du lu ko war mbaa dara. Lépp tiis ak mbugal goo xam ne wàcc na ko ci ay jaamam it ak maandoom la. Kon Yàlla dana jëflanteeg jaam ñi ci ngëneelam ak ci maandoom. Lu jaam ñi am ci xéewal ngëneelama, lu dal jaam ñi ci xeetu mbugal ak tiis mu lu bokkut ak xéewal rek ak maandooma. Moo tax ñuy ñaan Yàlla na Yàlla sunu boroom di jëflanteeg ñun ci ngëneelam te bañ a jëflanteeg ñun ci maandoom. Wa in yasuka ndeem dana la naqari maa la nga xam ne qada àtte na ko allahu Yàlla as-samadu kadi ko jubli ci aajo, fala tazaalu kon doo deñ fi xaraamin ci aw naqar wa nakarin aku tiis. Mu ne nag ndegam gëm nga ne lu am lu ne Yàllaa ko dogaloon ne dana am, bu àggee ci waxtu wa mu sottale ko nam ko dogale woon. Kon nag lu dul Yàlla rek jëfi Yàlla, dangay ndegam lépp Yàlla, lu Yàlla def rek daa war a neex ci yow. Ba mu des nag weddeeg mooy, weddeeg mooy moom ndegam moom daa wax ne bëggul weddi bëggul mooy, yooyu yaar moom kon na lay naqari. Waaye lu bokkut ak yooyu yaar na nga xam ne moom moo ko def te mu neex la boole ci bu mu la naqari. Ndax bu war ba kon gërëmal bi maa ci la nga xam ne xat daraxoo dogal na ko al jalilu aji màgg ji li koy turiixa ngir nga nofal an nafsa bakkan ba yaa nabilu yow aji xellu ji. Ndax fa kullu ma lépp loo xam ne araadaxoo namm na ko fa waaqihun aji tàbbi la, ida ngir laalahoo deddi ko ñeel mudaafihun jenn aji jiñoonte munaasihun ji aji xëccoonte. Razaqanaa yal nanu wërsëgale ar rida gërëm ga bi maa ca la nga xam ne qadaahu àtte na ko, wa sa'ya ak jëf ga fi jamihima ci mboolem la nga xam ne yardaahu dana ko gërëm. Dangay jéem nee na lépp lu Yàlla dogal rek sa xol sedd ca, boo ko defee da nga noppalu ci biir ak bitti, waaye boo ko deful doo denc naqar ak tiis. Ndax Yàlla lu mu nar lu ne faaw mu def ko, ndax amut kenn ku mën a taxaw ne ko doo ko def, amul kuy jéem a xëccoog moom di jéem a bësanteeg moom naa ko doo def lii mbaa doo def laa. Mu ñaan nag Yàlla boole nu wërsëgale lépp lu mu dogal rek sunu xol sedd ca, te mu may nu it nu sax di sonn ci lépp loo xam ne lu mu gërëm la. Faslu li ab dog la fil barahiini ci layya ay lay, maanaam Melo yamu jotoon a wax ci sunu boroom da caa bëgg andi ay lay, maanaam lu ko dëgëral loo xam ne da nga mën a jàpp ne ni ñu ko waxe rek noonu la amee, amul lu koy toppale.
Amal wujoodu ndaal amug Yàlla, fa burhaanuhu layam wa xuduusul aalami mooy sosug mbindeef fi xawli kulli aalimin ci wax yi jépp aji xam. Li annahu ngir nekk moom mbindeef law lam yakun doonte nekkutoon xalqan di mbindeef xulima moom xameef na ko, bal li fi nekk kaana nekk na muhdisan di aji sos li nafsihi ñeel boppam, lasima kon war rujuuhu waahidin lëngu kenn, lëng mooy wat ëpp doole, ilal amrayni ci yaari mbir ya al mutasaawiyayni yay aji yemoonte duuna may mu ci lul fen. Mu lëng nag maanaam mu wat nag ëpp doole li saahibin ñeel am moroom laxoo ñeel ko bi xëyri sababin ci lu dul benn sabab, wax wa te moom loolu mu xaalu lum jombal la xinda kulli aribin fa jëpp aji xellu. Melo yi ma gën a wax ci suñu boroom mooy da nga ne woon lu am am la, du rek lu ñu wax te amut. Mu ne nag liy dëgëral ne Yàlla am na mooy lépp lu bokkute Yàlla am nga mu am day wane rek amug Yàlla. Ndax mbindeef te mooy lu bokkute Yàlla, li xel mën a jàpp mooy lu mën a am la mën a ñàkk, maanaam jaayis la, lu bokkute Yàlla ak amam akum ñàkkam ñoo yemoo dong dong dong. Ndax bul gis rek mbindeef yi am tax nga ne mbindeef ak amam mëntoon a ñàkk, ndax bul fàtte ne waxa nañ la yoo xam ne lu ci nekk xel nangu woon na mu am te amut. Ndax mumkin mbindeef buñ ko waxee jubluwoon ci li am nga jàkkaarloog moom, mumkin rek mooy aji mën a am ci xel rek, lépp lu mën a am rek mumkin la. Ndegam nag mbindeef ak amam ak ñàkkam ñoo yemoo dong dong dong, li xel nangu mooy coobare Yàlla kàttanam moo ñëw nag amal yenn mbindeef yi ñàkkal yenn mbindeef yi. Waaye bu fekkee da nga ne mbindeef yi am kat ñoo sos seen bopp, kon da nga wax loo xam ne xel du ko nangu. Ndax kon day mel ne da nga ne yaara ngi nii yoo xam ne ñoo yemoon képp, gannaaw ba kenn ka wëlbatiku ëpp doole moroom ma ci amul dara loo xam ne moo ca wàll si ëppal ko doole ba mu ëpp doole moroom ma.
Ci misaal, boo seetoon ñaari dërëm yoo xam ne ñoo yemoo képp képp, nga fekk balaas boo xam ne balaas bu baax la, amul benn sikk, nga jël benn dërëm teg ci boolu balaas bee, jël beneen dërëm teg ca boolu balaas bee, ñaari booli balaas yi dañoo war a yemoo képp màndaxonte, waaye benn ba mënta jekki-jekki rek wet, maanaam daanu ëpp doole moroom ma ci lu dul geneen kàttan moo ca wàll si. Boo nee nag beneen sabab mel ne beneen doole moo ñëw ëppal doole benn dërëm bi nekk ci boolu balaas bee ba mu ëpp doole dërëm ba nekk ca boolu balaas ba ca des, xel dal di koy gaaw a nangu. Waaye nag yaar ya yemoon képp képp képp, gannaaw ba kenn ka jekki-jekki wëlbatiku ëpp doole moroom ma ci lu dul benn benn sabab, ci lu dul benn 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 sabab, loolu la xel nanguwut. Ci loolu nag kon amuk mbindeef ak ñàkkuk mbindeef ñoo yemoo képp képp képp. Bu mbindeef nag wëlbatikoo sos boppam, day mel ne kon yaar ya yemoonte woon képp képp, kenn ka wëlbatiku na ëpp doole moroom ma ci lu dul beneen sabab boo xam ne moo ca wàll si ëppal ko doole.
Kon nag li xel nangu mooy nga jàpp ne amuk mbindeef ak ñàkk mbindeef ñoo yemoon képp. Yàlla nag moo ñëw ci coobareem amal ca la ko soob, ñàkkal ca maanaam bañ a amal la ko soob. Mel ne danga ko laaj ne ko ndegam nee nga mbindeef moom dafa sosu, ana tegtal bu ñuy xamee ne mbindeef dafa sosu? Dalilu naa sunu tegtal xalaa xudoosil aalami ci sosu mbindeef luzumuhu mooy ak taqoom ak al xarada xarad bi idnil aalimi ci ndigalul Yàlla mi aji xam. Misluf firaaxin kem ak teqalikoo, wajtimaahin akuk dajaloo, wa sukkoonin akuk dal. Id ngir laazimul xaadisi aji taqoo aji sosu yakoonu dana nekk moom it xaadisan di aji sosu. Li mu xamal ne mbindeef dafa sosu mooy taqoo gi mu taqoo xarab. Xarab moom nga waxoon ne mbir la moo xam ne mënta taxaw moom dong ak boppam, faaw day fekk jëmm rek mu taq ca, mel ne yëngutu ak dal wala dajaloo ak tàqalikoo ak yu bare bare. Dañoo gis nag mbindeef muy taqoo yu demee noonu, ni ki nit ñi gis nga nu wopp ak wér, di nelaw ak yeewu, di yëngatoo ko dal, di xiif ak mar, di bànneexoo ko naqarlu, yooyu yëpp xeeti xarab lu yoo xam ne jëmm ji koy taqoo rek xamal ne daa sosu, ndax xarab bi moomee mu taqool ak sosoo moom nattable woon ko. Kon nag lépp lu taqoo moom mën laa tàggoog moom it dangaa sosu rek. Moo tax mu teg ci dalilu naa sunu tegtal xalaa xuddoosi xarab dinaa ci sosug sunu arab gi, shuhudunaa moo di sunu teewe taxayuran ak soppiku tabayyana goy bir na min xadamin bàyyi ko ci ñàkk ilaa wujoodin jëm ci ak am xadd xuluma gog xameef na ko wax ak si yii akum safaanam ay limu ci namm min wujoodin bàyyi ko ci am li xadamin jëm ci ñàkk. Arab bi moom nee na sosu gim sosu lu nu jàkkaar lool la, ndax buñ dajaloo nii toog wóor na lu ne suñ dajaloo gi ak ñàkk dajaloo moo ko jiitu woon, kon suñ dajaloo gi am na tàmbaliwaay. Boolu teqalikoo itam gannaaw bi mu dajee nii ba noppi itam dana xam ne suñ teqalikoo gi xarab la boo xam ne gannaaw boobu ñàkkee ba noppi ndax ak tase moo ko jiitu woon la door a am. Ba tey lu yëngutu dana nu wóor ne yëngutu boobu ñàkkul fu mu dale, lu ne tekk itam dal dana nu wóor ne tekkam jooju ñàkkul fu mu dale. Ci misaal, su ma xiifee dana ma wóor ne xiif gi ma xiif ñàkkul fu mu dale, su ma reggee dana ma wóor ne regg gi ma regg ñàkkul fu mu dale, su ma nelawee dana ma wóor ne nelaw yi ñàkkul fu mu dale. Kon xarab moom am gi mu am fu mu dale sosu lu nu wóor a wóor la. Ndegam nag mbindeef mënta tàggoog yooyu, moo tax nu xam ne kon mbindeef moom dafa sosu ni xarab moomule sosoo. Moo tax mu ne li ñuy tegtaloo ci ne xarab dafa sosu mooy dañoo jàkkaarloog xarab muy am aka ñàkk di ñàkk aka am, bañ am ba yàgg mooy bëtiku am, wala mu am ba yàgg mooy bëtiku ñàkk. Lakinnahu waaye moom alxarad yakunu dana nekk waadixan di aji leer li kulli taalibin ñeel jëpp aji sàkku bi sabaxatil mataalibi juróom-ñaari cekkutéef. Alxarad ci bopp nee na buñ ko bëggee leeral ba kii jàng mën koo xam bu baax, kon nañ koy tombal juróom-ñaari tomb. Wa af bit saxalal alxarada xarad wa luzumahu akuk taqoom ak almaxalla jëmm.
Wa axil jombalal xaadisan aji sosu bi duuni awwalin ci ludul aji jëkk. Wa abbatil te nga yàq mbaa te nga neenal intiqaala xardin toxub xarad yaa xamiman yow ab xarit tusab kon def na la yool. Kadalika naka noonee inhidaamun ak ñàkk li xadiimi ñeel aji jiitu. Xadiim mooy ko tàmbaliwul fenn. Bi mu ne xarad dañ koy tomb juróom-ñaar tomb ndax mu leer. Ba jëkk mooy nga wax ne du ne rekk jëmm ju ne léng moo am. Gannaaw jëmm ju ne léng ji am na lu tudd xarad loo xam ne mooy ñëw taqoog moom, nga xam ne kon jëmmi xarad ci boppam moom nga njëkk a saxal ne loo ama am la, muy benn. Ñaareel ba mooy foo ko fekk day taq ci jëmm waaye mënta beru. Ñetteel ba mooy xarad yi ndegam dañoo bari te itam wóor nañu ne dañoo sosu, kon ñàkkuñu aji jëkk. Lépp lu sosu rek faaw mu am aji jëkk. Ñeenteel bi mooy xarab ci boppam mënta toxu, mënta toxoo ci jëmm ji jëm ci jeneen. Mel ne yëngatu bi nekk ci yow du ne jëm yëngatu googu mooy toxoo ci yow dem ci keneen, du ne mar wu nekk ci yow ba xiif bi nekk ci yow jëmm jooju mooy toxu dem ci keneen. Loolu ñeent la. Juróomeel mooy xarab bi foo ko fekk lu sosu rek moo koy amee, lu am fu mu dale rek moo koy amee, waaye xadiim muy Yàlla ak ay meloom ak i turam yooyu du am xarab. Wastaxil na nga jombal alkumoona nëbbu ga wa zuhura ak feeñ ga li jam xiddi bayni ngir boole yaari safaan ya, tekkun kon nga nekk man sooran di ku ñu dimbali. Juróom benneel mooy nga wax ne xarab bi foo ko fekk benn day nëbbu rek mbaa mu feeñ, waaye mënta boole nëbboog feeñ, ndax nëbboog feeñ dañuy yaari safaan yoo xam ne mënuñoo bokk tase. Qiyaamuhu taxawam nga aydan ba tey bi nafsi ak boppam, waxee la jombaleef na ko fii nax ji kulli mustaqimin ci yoonu jëpp aji jub laa yamiilu kon du jeng. Bi ko juróom ñaareel mooy nga ne xarab foo ko fekk du doylu ci boppam, faaw rek mu amuk aajowoo ni jëmm ju ne léng doone mbindeef tey aajowoo jëm ci ka ko sos. Xarab it gannaaw ba mu aajowoo jëm ci jëmm jum taq da cee boole du mën a doylu ci boppam, faaw mu aajowoo jëm ci ka ko sos te boole ko jëmm joojee. Gannaaw boo ne xarab faaw day taq ci jëmm, nga cey dolli ne moom nag mënta doylu ci boppam mukk mukk, faaw rek mu aajowoo, waaye ak doylu moom du ko mën a def. Tumma wujubu xidamir rahmaani topp waruk jiitu aji yërëme ji, burhaanuhu layam wa xinda dawil adhaani fa waroom xel ya, mooy law lam yakun doonte nekkutoon jàll màgg na xadiiman di aji jiitu laftaqara kon mu aajowoo li muhdisin jëm ci aji sos, li kaw ni ngir nekkam xalqan di mbindeef zahara moom feeñ na. Wa yalzamu te kon dana war ak dawru wëndeelu ga awit tasal sulu wala càllalawu ga, te kilaahuma képp ci ñoom ñaar wuquuhuhu ak tàbbeem maanaam ak amam laa yaxsulu du mën a am, mooy du mën a nekk. Day jàll layal la nga waxam ne Yàlla dalewul fenn, mu ne liy dëgëral ne Yàlla dalewul fenn mooy su fekkoon ne Yàlla dafa dale fenn kon mbindeef la du ñàkk ku ko sos. Te it boo waxee ba ne Am na ku sos Yàlla, war ngaa wax kon kooka itam ku ko sos, kooka itam bu leen foofu waxal ku ko sos. Mu mel ne kon boo nee mbindeef yi day Yàlla leen sos, waaye Yàlla ci boppam am na fu mu dale, daa am ku ko sos. Kon xam nga ne nga Yàlla am na lu mu sàkk amal ko, waaye moom it daa fekk ñu sàkk ko amal ko. Nga xam ne kon Yàlla faaxil la, aji def la, mafool la, ku ñu def la. Loolu moo tudd ak dawru. Loolu la nga topp ko mu wéy bañ am fu mu yem. Nga xam ne boo ne Yàlla moo nu sos waaye am na ku ko sos, faaw nga jàll ne kookee ko sos kat moom it am na ku ko sos, jàll ne kooka it kat am na ku ko sos, bul taxaw jàllal ne kooka it am na ku ko sos, muy wéy di wéy di wéy foo xam ne amul yemukaay. Loolu nag moom la xel nanguwut. Te xel nangu daal mooy am na kenn koo xam ne moo sàkk lépp lépp lépp, te moom kenn kenn sàkku ko. Wa dawru ak dawru kawnu waaxidin moo di nekku kenn, maf'ulan di ku ñu def, wa faaxilan tey aji def aydan ba tey. Man nga ne maf'ulan di ku ñu sos, wa faaxilan tey aji sos aydan ba tey. Faa i na nga wattu al man xoola lañu toxal. Am mat tasal sulu ndaal càllalawu ga xalal ijtimaahi ci dajak fóore wi, foofu moom ak tawaaturu moo di toftaloo ga bilan xitaahin ci lu dul ak dog. Ak dawru nee na mooy nga ne jëmm ji moo sos kii, waaye moom itam kii moo ko sos. Li ci bi nga ne Yàlla moo sos mbindeef yi ci nattale ba noppi nag teg ca ne Yàlla it kat am na ku ko sos. Kon Yàlla aji sos la, waaye ba tey ku ñu sos la. Loolu mooy ab dawru. Tasalsul nag mooy nga topp loolu muy wéy di wéy di wéy bañ a am fu mu yem. Ndax da nga wax nga ba ne Yàlla am na ku ko sos, bu taxaw foofu jàllaatal ne kooka it am na ku ko sos, bu taxaw foofu jàllaatal ne kooka it am na ku ko sos, mu wéy di wéy. Loolu daal xel nanguwu ko. Li xel nangu daal mooy am na kenn koo xam ne moo amal lépp lépp lépp, te moom nag kenn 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 ama lu ko. Tuma baqaa'uhu topp desam nga moom Yàlla taxalaa kawe na sarmadan faaw burhaanuhu layam wa xinda sanoosi fa as-sanoosi al muqtada kadi ko ñu roy, mooy law jaaza doonte daganoon na añ yalxaqahoo mu yéeg ko mu jot ko ak dëxëra ci jenn jamono alxadamu ak ñàkk kama xaraanaa niki munu gaare lanta faa kon dàqu an woyus ko alxidamu jiitu ga li kaw ni ngir nekkam min sàmm ci foofee jaa isal wujoodi di aji dagan ak am wa jaa isul wujoodi te aji dagan ak am daal xalqun mbindeef la laa taxiidu jot ngay jeng daa yu maxnaam laa taxid bul jeng. Kayfa naka loolu di mën a amee waqad sabaqa te bi moom jiitu woon na aanifan léegi wujoobu xiddami zil wujoodi warut jiitu boroom am nga xaafiri dunoobi ki aji jéggale bakkaar ya. Maa nga ne ba tey wujoobu xiddami zil wujoodi waru jiitu boroom mbindeef yi xaafiri dunoobi ki aji jéggale bakkaar ya. Day layal lañu waxoon ne Yàlla du jeex mukk mukk dafiy des ba faaw faaw faaw. Mu ne day mu ne bu fekkoon ne da nga ne Yàlla dana dem ba yàgg mu jeex, kon li muy tekki mooy la nga waxoon ne Yàlla dalewul fenn moo deñ, ndax Yàlla ndegam dana jeex rek kon dafa aman fu mu dale, ndax lu am fu mu dale moom dana am fu mu yem, waaye ndegam moom nag dalewutoon fenn kon moom du yem fenn. Kon nag xam nga layal nga léegi ne Yàlla dalewul fenn fenn, te boo nee dana dem ba jeex kon la nga waxam ne dalewul fenn loolaa deñ, kon aman na fu mu dale. Kon loolu moom yow mën naa layal, dëgëral nga léegi ne Yàlla dalewul fenn, te boo nee dana yem fenn rek li muy tekki mooy am na fu mu dale woon.
Tumma wujoobu kawnihi topp waruk nekkam ga mu xaalifan di aji wuuteeg li xalqihi ñeel mbindeefam yi burhaanuhu layam wa ku nekkal
Aarifan di aji xam ko, te mooy rek law annahu doonte naka moom maatala yemonte naag shay'an dara abadan faw min ha ci mbindeef yi la kaana kon mu nekk xaadisan di aji sosu metlan te di am kem badaa moom feeñ na. Wa zaate lii mu xaalun lu ñu jombal la limaa ngir li nga xam ne mada wéyoon na min wujjoo bi xidamihi ci warug jiitoom ga maxal baqaay ànd ak des ga yaa labiban yow aji xellu. La nga waxoon ne nag Yàlla day moo sàkk mbindeef waaye nuróowu ceeg lenn lenn, rawante na mu ci yemoog lenn lenn, loolu nee na yomb naa layal, ndax da ngay wax ne su fekkoon ne Yàlla dafa yem ak mbindeef kon da ngay daal di wax ne mbindeef la, te kon am na fu mu dale, am na fu mu yem ni mbindeef yi rek. Te kat bul fàtte ne léegi léegi nga waxoon ne Yàlla dalewul fenn te du yem fenn, te leen lu ne ci ñoom ñaar joxe nga ci aw lay wu dëgër a dëgër. Kon nag li wóor rek mooy Yàlla moo sàkk ñépp mbindeef, waaye nag niroowut ak menn mbindeef, rawante na muy yemoog menn mbindeef. Tumma qiyaamullahi